Sax ngir dalloo centre bu ni mel du ñàkk Cheikh Ahmed Tidiane Seck daan si ànd ak moom si sunu yeneen jotaayu xibaar. Mamadou Fofana, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, loolu day tax ñu laaj ministre de la santé quand même. 200 et quelques milliards yi nga xam ne dañ ko koy jox comme budget, fan nañ koy dugal?
Gën a laaj.
Subvention hôpitaux yi doyut, hôpitaux yi am nañ ay problème, matériel ba doyut, personnel ba doyut. Waaw, bu fekkee ne na tamit à l'échelle nationale mënuñu am un peu partout ay lu ci mel ni centre hémodialyse yi nii. Mais waa nit ñi fan nañ jëm tamit? Parce que ñëpp xam nañ ne feebaru roño jamono jii nii dafa takkarnaasi ci Sénégal, ñu mu dal ñi kenn xamul nu mu toll.
Bari na de.
Loolu nag dafa war a mën tax man jàpp naa ne même dañ ko war a mën a décentraliser à l'échelle même communale, war nañ di mën a am ay centre d'hémodialyse, parce que tamit loolu moom mooy dëgg. Jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom. La nga xam ne moom moo sonal santé Sénégal jamono jii, askan wi, moom mooy feebar yi nga xamante ne nii ñi ngi fi ne tëcc na tëcc taxaw te ñu leen tuddee des maladies chroniques.
Doy na waar.
Ci insuffisance rénale ci la bokk, lii di li nga xam ne mbirum diabète ci la bokk, lii di mbirum cancer ci la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xam te ni tey sénégalais ñu ngi koy dund. Munoo comprendre tey sénégalais bi am feebaru roño, mais pour mu am centre bu mu mën a dem mu nekk problème. Transition la may pour li jëm ci mbirum commune yi. Bandia lii nii ñuy kaas, est-ce que xam nga ne fonds PACASEN yi da doon permettre gars yi ñuy Oui, parce que da doon dimbali boo gisee école boo xam te ni kat am na ay jafe-jafe, nga mën ko tabaxaat, mën ci tabax poste de santé, Mën ci def leneen ak leneen.
Ñu am loolu. Poste de santé.
Mais Bandia bu fekkee ne ay case de santé la toll te PACASEN bi arrêté, justement voilà les conséquences.
Amoo ambulance.
Tey amoo ambulance, amoo leneen ak leneen. Donc ay difficulté la yoo xamante ne nii sa waay réew mi doo comprendre véritablement réew mi fan la jëm, parce que bu fekkee ne tous les secteurs sont à l'arrêt, bu fekkee ne askan wi dañoo nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe poche, lekkuñu, naanuñu, amuñu xaalis, ñàkk nañ seen liggéey. Mais réew mi finalement sa waay tamit waa ñun fan nañ jëm tamit?
Doy na waar. Ñu wutali sa diwaanu Ziguinchor, foofee la ñu jëm waxtaanee kon nag fàttali gi gu ñu fës ne amal ci suuxuk batalo Joola 23 at ci ren ji sa lay tollu. Sa diwaanu Ziguinchor googee, njabootuk ña ca faatu amal nañu janox taskatu xibaar yi. Tey la ñu gën a dogu ngir yoon def liggéeyam ngir ñu xam catastrophe boobee nga xam ne bokk na ci gën a mag ci àdduna bi. Ñu wax ñu lan moo ko sookee. Ay leeral yu bawoo ci Boubacar Ba, yor kàdduk njabootuk ña ca loru si suuxuk batalo Joola.
Thème boobu nga xam ne nag moom la ñu choisir, du loo xam ne dañ ko choisir nii rek, mais dafa nekk loo xam ne dañu bëgg a wootee askan bi yëpp fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna pour ñu bàyyi ci xel, parce que loolu dafa war a tax ba tey fii ñu toll nii mu changer lu bëri ci suñuy jikko. Dañu mas a wax ne fu mbaxane doon benn, dañu war a gëstu lu mel nii. 2000 nit des ci bateau, kenn mënul xelaat ne nguur warul ca taxaw wala mbax fi mbaxane noonu ñu gëstu xool la fa amoon, ndax ñu nit aussi ñu am li nga xam ne suñu xol giif, parce que ba tey gisuñu lu leer ci li nga xam ne moo amoon ci jéeye yooyu. Loolu nag ñu koy ñaan nguur gu bees bi ñu taxaw ci bu baax a baax. Bi ñu naan réouverture de dossier am na solo trop, ñu gëstu ko bu baax a baax. Ñaareel poñ bi mu nekk loo xam ne muy renflouement bateau bi fa mu nekk, ñu génnee ko fa mu nekk. Géej du bàmmeel, géej mosul nekk bàmmeel.
Mu ngoog Thierno Diop, suuxuk batalo Joola ba muy amax léegi xale juddu na fi ba màgg doxi ay soxlaam 23 ans ci ren ji, njaboot gi ñu ngi laaj justice ba léegi.
Ah, man kay damaa jaaxle sax la moo tax lii daal ba tey mënuñ ko leeral 23 ans après Mame Mbaye Ndiaye. Te xam nga dafa mel ni loolu ñun malheureusement suñu culture la, parce que fii la ñu fekkoon, ah. Fii la ñu fekkoon. Donc man je crois que dama comprendre daal ba tey affaire bateau Joola bi, catastrophe bu toll nii, est-ce que catastrophe bu toll nii mën na am sax ci histoire marine kii histoire maritime? Est-ce que mës na am?
À part
Waaw, vraiment ba tey nii après mënuñ ko leeral. Et daf may permettre ma def transition tam ci li fi xewal ati mujj yi nii. Ay doomu aadama yoo xam ne yu bëri faat nañ leen, ay xeexoo am nañ fi, ku nekk yëkkati nga fi kàddu bu la neex, ñi nañ mortal combat. Mais ba tey loolu tamit boo xoolee mënuñ ko leeral, ndax ñun dañoo amul culture di leeral. Man je crois que question boobu war nañ ko poser. Li wér te wóor daal mooy li jëm ci suuxu bateau Joola bi, encore une fois ñuy jaalewaat suñu mbokku sénégalais yi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu leen di jaale bu baax encore seen i mbokk.
Mais damaa def ne lii c'est une chose boo xam ne bi warul sax di xaar. Dañ ko war a leeral comme ni ñu war a leeral affaire amnistie bi, ñu jëlee ko fi, faati fi am, ñu leeral ko Mais gën a dellu tam ci culture discipline.
lijjanti ko une bonne fois pour toutes.
Xam nga boo fàttali ko bi bateau amoo ba pare, même car rapide yi surchargé yu bëri nit ñi dañu ci doon veiller. Mais malheureusement ba tey sàggante boobu daf ñuy dal.
Si lañ ci génn.
Tabax yi ngay gis nii ñuy daanu ci oto yi, boo gisee ci yenn négligence yi, vraiment dañoo war a gën a am culture rigueur pour gën a moytu li nga xamante ni peut-être moo andi jéye bu doy nii ñeel suuxu bateau la Joola.
Mu ngoog Mamadou Fofana, bu ñu desee sa diwaanu Casamance ak jàmm ji nga xam ne daanaka fa moom la ñuy ut tàmbali ko faa am, waaye nag nee nañu des na yëngal. Buñ sukkandikoo ci plateforme bi ëmb kon les femmes pour la paix en Casamance, nee nañu jàmm joojee en tout cas am na loo xam ne warees nañu ko ci mën a joyantiwaat, te ngir mu antu dëgg-dëgg nag faw ñu am benn signature accord de paix définitif sa diwaanu Casamance ngir xeex boobu nga xam ne mat na 42 at ñi daal di koy dakkal. Loolee kàddu la yu ñu yëkkati ci biñ doon jëmmal Journée internationale de la paix. Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Depuis atum 2012, région bi nekk fii ci bëtu Saalum réew mi di dund ab tekk tekkaaral ginnaaw éclatement bu conflit armé bu Casamance 26 fan ci weeru décembre ci atum 1982 ci mbedd yu nekk ca Ziguinchor. Pour jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Casamance loolee.
Non, loolu doy ñu teg tekkaaral bi doy ñu. Li ñu bëgg te ñu yàkkamti ko mooy signature et accord de cessez-le-feu. Loolu la ñu yàkkamti fi mu ne nii.
Jigéen ñi occupé ab place bu am solo lool ci wàllum utim jàmm fii ci bëtu Saalum réew mi.
Les femmes ont fini de prendre de l'engagement.
Ndeye Marie Thiam Diédhiou di ñaax acteurs yi ñu def benn say.
Nous appelons toute la communauté, l'État du Sénégal en premier, à agir avec nous pour une paix définitive en Casamance.
Ci mbirum militaire bi nga xamante ne mu ngi ci loxo yi MFDC depuis 5 weer, Plateforme des femmes pour la paix en Casamance di wax ne am na confiance ci ñaari protagonistes ya.
Suñu autorité yaa ngi ciy liggéey, Mouvement des forces démocratiques de Casamance aussi, yaakaar naa ne ñu ngi waxtaan ak État du Sénégal te problème bi danañ ci am solution su soobee Yàlla.
Jigéenu Casamance màggal nañu dimanche bi ñu jénn Journée internationale de la paix te ñu placé ko ci thème bi di « Agissons pour un monde pacifique ».
Bokkoon si ñuy teew ci Journée internationale de la paix bi ñu doon jëmmal foofee sa diwaanu Casamance, ki nga xam ne moo yor wàllum projet ci Collectif des organisations de la société civile pour les élections, nee nañ nag nañu miser ci li nga xam ne moom mooy dànqaafu gi, prévention gi, sensibilisation waaye it médiation anticipative gi ngir jàmm ji daal di sax foofee sa diwaanu Casamance. Papa Santine ay kàddoom ak Abdourahmane Diallo.
Jàmm dafa di loo xam ne ñëpp la soxal fii ci sunu réew, waaye di ko célébrer ci bés bi nga xam ne maanaam àdduna bi yëpp wërngal këpp mànkoo nañ ci ne dañu jàpp bés ne bis sàngam, maanaam le 21 septembre bi moom la ñu jagleel waxtaanu jàmm. Léegi nag yaakaar naa ne fi mu gën a safee mooy maanaam fii ñu ñëw tey, muy maanaam fii ci Casamance, ndax Yàlla def na Casamance da di benn région boo xam ne ci Sénégal la bokk. Mu di loo xam ne nag tey du rek mbiru Casa yi. Waaw, suñu contribution damay sawar wax ci maanaam boo xoolee tey ci place publique bi, kàddu yi dëgër na ba tax na fi mu ne nii réew mi lu koy yëngal dafay yomb. Léegi nag dañuy jéem a xool nu ñuy tegee en place ay mécanismes yi nga xam ne dinañu mën a permettre maanaam ñu jéem a ñoŋal loolu ba lépp loo xam ne gis nañ ne lii buñ ci jógul rek réew mi dina war a mën a tàkk, ñu sol suñu dàll mu bay ci suñu waar, def ci ay jéego, maanaam lépp rek li ñu naan fàggandiku bala ngaa lakkale.
Mu ngoog ñu waxtaanee nees mën a def ba mën a nag dox ci lu dànqaafu mboolem conflit. Waa GRADEC, Groupe de recherche d'appui conseil pour la démocratie participative et la bonne gouvernance, taxawal nañu sa diwaanu Kolda benn comité de dialogue pour la paix et la cohésion sociale. Loolee ci boppam fës ne ko doore ci ay dialogue communautaire, tuddee ko pencum askan wi, jëm ko ci seen projet bi ñu tuddee Saxal Jàmm. Ay leeral yu baw ci Babacar Fall, secrétaire général bu GRADEC.
Dialogue communautaire, boo ko déggee, waxtaan la, waxtaan la boo xam ne acteurs yu bari ñoo koy seq. Réew fu mu mënti nekk, nit ñi bu ñuy jëflante, il faut moom ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag, li nga xam ne moo ñuy Yàlla daf ñuy mën a musal ba nga xam ne dafay am ci jàmm mooy nit ñi di waxtaan. Donc bu fekkee ne ci yu mel nii nit ñi ñëw nañu di waxtaan ci cadre yu mel nii, problème bu fi am ñu mën ko xool nuñ ban solution lañ ci trouver. Loolu déjà dafa nekk lu baax. Fii gis nañu day am ay conflit ci wàllu suuf, day am ci wàllu baykat yi ak sàmmkat yi, mais ci biir Kolda aussi gis nañu ci mouvement nawetaan Bi li ciy tukkee ci ay violence ak maanaam xeetu fête yi nga xam ne dañ koy def, muy feetu cosaan la, yu mel ni Jàmbadong, yu mel ni Kankurang, yooyu yëpp ay problème donc daf ciy tukkee. Bu ñu fexee nag ba waxtaan ba xool li nga xam ne moom mooy cause problème yëpp, ñu taxawal benn comité boo xam ne dañ koy tuddee comité de paix et de participation citoyenne. Ñoom à chaque fois dañuy waxtaan, mu nekk benn cadre boo xam ne day nekk cadre de médiation. Problème bu amee, ñoom dinañuy waxtaan, seet ñi ñu war a donc waxtaanal ba xam problème bi naka lañ koy régler.